Salaamaaleykum sëñ bi, tur bi naka la?
Daouda Mbaye.
Daouda Mbaye, noo dundee tey màggal Kazu Rajab 2022?
Màggal Kazu Rajab 2022 bi, mbégte lañ ko bind, lañ ko dundee. Vraiment am nañ ci kontante. Lépp lu ñu si doon séentu rek si woote sëñ bi woote ñu wuyu si, am nañ si lu gën a kawe suñ jortu. Kon donc ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ bi. Ñu bëggoon xam sëñ Fallou lan la la defal yow.
Sëñ Fallou moom, li ma defal, li ma si xamul moo ëpp li ma si xam, parce que tax na tey ma man ku ma warul woon man, tax na ma gën ku ma warul woon gën, tax na ma raw ku ma warul woon raw. Kon donc yooyu defal na ma ko, te sama papa mënulu ma ko, sama yaay mënulu ma ko. Kon defal na ma ko te jomb na ma quoi. Loolu moo gën a tuuti aussi ci li ma defal, ci loo xam ne xam naa ko.
Looy wax ci Sicap TV?
Sicap TV, bon, seen la boo xam ni dama koy bëggee di ko seetaan. Vraiment sama seen la, man maa ko préféré sama bopp quoi, waaw noonu.
Salaamaaleykum yaay booy, tur bi naka?
Awa Gueye laa tudd.
Yaay booy, nu ngeen dundee màggal Kazu Rajab bi?
Xanaa neex rek, sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Yal nañu Yàlla may ñu fekke ko ay déwén yi déwén. Màggal gi moom neex rek la def. Sëñ Fallou moom mooy borom na am du am. Yal nañu Yàlla taax si barkeem rek, kontaan rek, ñuy ko yàgg di fekke fii si barke Serigne Touba Mbacke. Lépp nag Serigne Touba ko waral. Waaw, kontaan nañu, lekk bi bëri na, lépp bëri na. Waaw, kii bi bari niñ koy waxee te lépp daal bari na moom. Yal nañu Yàlla, macha Allah, yal nañu Yàlla taax si barkeem. Yéen tamit ngeen koy yàgg di fekke, ñu koy fekke ñu. Xanaa neex rek, xanaa neex rek, neex. Man moom rek laay seetaan. Man du ma seetaan ay film, du ma seetaan théâtre, loolu rek laay seetaan. Yal nañu Yàlla may taw féex rek, ñu yàgg di màggali. Chaque année rek day yokk, da ngeen di yokk ba yëg ko rek, da ngeen di yokk ba yëg ko si barke sëñ Fallou Mbacke. Dama mënul wax nag, kontaan nañu.
Waaw, merci. Maaleykum sëñ bi, tur bi naka la?
Man Mouhamed Tine la.
Mouhamed Tine, ñu bëggoon a xam lan mooy say tànk tey fii ci jumaa bi ci màggal Kazu Rajab bi.
Xanaa am yëg-yëg ci sëñ Fallou rek, ndaxte ñun murid yi kenn mën koo fay, ndaxte li mu def ci yoon wi maanaam umpalewul ne ñëpp gis nañ ko, ndaxte bu wootee lépp dafa war a wuy ji, ndax sëñ Fallou moom sëñ Fallou ñëpp la. Waaw, du murid, du tijaan, du xaadar, du dara. Sëñ Fallou, sëñ Fallou ñëpp la. Waaw, ñu ngi fas yéene nag ñëw si bis bii te ñaan si daje si ngërëmu borom Touba, ndaxte ñun lu nekk suñu yéene mooy liggéeyal borom Touba. Waaw, te di leen ñaanal sabar subhaanahu wa taala daal leen di yokk. Waaye li ñu mën a wax mooy cofeel bi ñu am ci sëñ Fallou mun ñu koo wax daal. Waaw, sëñ Fallou daal, sëñ Fallou ñëpp la daal.
Akasa amut sikk. Suba ak léegi nan ngeen dundee màggal?
Waaw, suba ak léegi daanaka si suba daal lan jot a egg si. Waaw, bi ñu ñëwee daanaka dañoo teg suñuy saag rek daal di ñëw fii, fas yéene dugg ci biir barab bu tedd bi, fas yéene ziare Serigne Fallou. Waaw, fas yéene daal ma waaw jàng xasida, jàng alxuraan, daal koy sante Serigne Fallou daal. Waaw, sante ko ko rek. Waaw, loolu daal lañ ci am, sante ko ko daal. Lépp lu ñu def daal sante ko la, waaye mënuñoo jot ak xam. Waaw, sant daal lan mën a am ci moom.
Tey seen édition spéciale màggal Kazu Rajab 2022, lii lañ leen indiloon. Bi ñu xëyee dem nañu fi nga xamante ne ni mooy Aliya, seeti ki nga xamante ne ni mooy sëñ Abdou mu sëñ Baara ibnu sëñ Fallou ibnu Cheikhul Khadim. Bi ñu fa jugee dem nañu tamit fi nga xamante ne ni mooy kër Soxna May Galas mu sëñ Fallou. Fi mu ne nii ñu ngi fii nga xamante ne nii mooy ci jumaa bi, jumaa Touba. Ñu leen di ñaanal nag ñu màggal déwén incha Allah, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. May nuyu képp koo xamante ne ni yaa ngi suivre Sicap TV, di nuyu mbokku internet yi, di nuyu sama caméraman bu ñaawul bi, di nuyu soxnaam soxna Adama, di nuyu sama DG Alain, di nuyu samay mbokk, samay am di jàmm, fàttew ma kenn, bu ma limee damay juum. Jaa ngeen jëf, ba beneen.
وأنا بوتا بالمكر الأدنى ملتمسا من مالك يدفع بها التي يريد أن يدفع.
قريرة وببلال وبالصهيب رب جدلي.